Ñu ngi leen di ziar bu baax, mbokk yi, rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci seen émission Penco gi ak RFM. Tey nag li ñuy penco mooy sunu métier mi. Tàmbali nañ ko ci rédaction bi, dañ koy wéyal rek ak sunu mbokk, directeur de l'information du groupe Futurs Médias, Souleymane Niang. Souleymane, maa ngi ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu sa liggéey, di nuyu sa mbokk auditeurs yi.
Auditeurs yi tamit.
Déformation professionnelle la nag.
Mu ngoog ak TFM
Di nuyu mbokk auditeurs yi bu baax, di leen ziare, di leen ndokkale tamit ci bés bi.
Jërëjëf Souleymane. Li tax ñu daal di penco métier mi, souvent danay wax ci mbir yeneen, ci waxi jàmbur yeneen, waaye métier moo gis dañ koy war léeg-léeg toog di ko penco, di def taxaw seetlu, di ko waxtaanee balaa mu ne mër réer, parce que métier mu ne aussi ak avenir am. Jamono yi presse Sénégal, lan lañ mën a wax ci gàttal? Une presse malade wala en bonne santé?
Dëgg la, El Hadj Assane, tontu laaj boobu dafa laaj ñu taxaw tuuti. Parce que munoo tontu benn tontu boo xam ne day ëmb situation presse bi yëpp. Foog nga pàcc pàccal ko, def ko ay fànn. Boo jëlee fànn koom-koom, munoo wax ni presse bi mu ngi ci anam yu gën. La presse est malade financièrement, dafa sooxe, ndaxte ah ndee sax gis nga ay publication yu bëri, télé yaa ngi ne fang, rajo yaa ngi bëri, ay dizaines voire des centaines de stations, ay dizaines de chaînes de télévision, ay dizaines de publications, rawatina nag les médias en ligne. Ñu war ko différencier ak les réseaux sociaux. Médias en ligne laa wax. Waaw. Ñooñu ñëpp boo leen jëlee tey jii, am na lu ci sooxe, moom mooy modèle économique. Nan la ñu fexee ba liggéey bi ñuy def bi ñu def ko ci anam yi gën, ba pare mu jur koom-koom boo xam ne dina permettre nga fay salaire yi, fay sa ay facture, def ay provision, denc tuuti xaalis ngir ëllëg ak yi ni mel. Loolu boo ko xoolee, modèle boobu dafa xaw a sëngeem tuuti. Ba tax na am na ñu ci génn, kenn mënul weddi ne am na ñu ci génn. Waaye boo ko méngalee ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay tolof tolof, ay jafe-jafe, minorité lay nekk. Ñeneen ñi nag, ñu ngi dëbb dëbbal. Dëbb dëbbal bi, am na ñoo xam ne ñu ngi dëbb dëbbal ci anam yi gën. Moom mooy metti na, waaye ñu ngi soox. Bon an mal an, ñu ngi ci génn di équilibrer seeni compte. Am na ñeneen ñoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy def li xëj na du li gën.
War nañ ci xoolaat yu
Pour voilà, mën nañ xoolaat daal anam yi ñu fexe ba génn. Loolu moom mooy côté économique bi. Maintenant
Ñu taxaw ci côté économique bi par rapport aux solutions éventuellement.
Waaw.
État bi, lan moo ko ci war, lan la ñu war a xaar ci moom bu weesoo ay aide à la presse?
Waaw, essentiellement xam nga li ñuy tuddee aide à la presse, boo ko jëlee ci jargon wala ci ni ñu koy waxee ci koom-koom, mooy subvention rek. Subvention bëri na ay fànn. Mën nga def subvention d'exploitation, moom mooy man mii dama am ay charge, état bi am lu ma jàppale ci côté boobu. Mën nga def subvention d'investissement, état bi am benn fonds bu mu taxawal boo xam ne nit ñi mën nañ dem foofu di am xaalis, mu mën a jënd oto, mën a jënd matériel bu ñu liggéeyee, ay ordinateur ak yi ni mel, mën a tabax seeni ay sièges wala seeni ay locaux professionnels ak yi ni mel. Ak subvention d'équilibre, nga def sa liggéey ba pare, xam ne def nga sa kéemtalaay kàttan pour limiter sa ay charges ak yi ni mel, waaye teewul da ngay am déficit. Bu boobaa état ñëw dimbali la. Loolu benn ci intervention yi, te loolu am na, mooy li ñuy tuddee aide à la presse. Problème bi kay mooy aide à la presse, boo ko méngalee ak soxla yi, dafa néew lool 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 lool. Ndee sax yokk nañ ko, jóge na à moins de 100 millions, dem 100 millions, après nekk 300 millions, bañ naan 700 millions. Waaye ba tey des na. Am na dëkk yoo xam ne ay milliards la. Boo jëlee Bénin, boo jëlee Côte d'Ivoire, Sénégal war na mën a.
Mais est-ce qu'il faudrait pas aller au-delà, au lieu de aide à la presse de façon abstraite comme ça? Nga xool ci li ñuy gën a soxla. Bu dee la presse écrite, c'est le papier par exemple, xëy na mooy le problème fondamental. Bu dee yeneen rajo yi, xëy na le téléphone ou l'électricité et cetera. Mënuñu def genre subvention ci yooyee, bu ko defee ak yombal gën a am?
Waaw, loolu mos na fee am tamit. Centrale d'achat amoon na fii. Du woon état bi moo ko def. Société, les entreprises ñoo boole woon. Xam nga loolu tamit ay yoon la yoo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Ñu mutualiser. État bi tamit li ñu teg ci ndoddam dafa bëri. Xoolal tey ci suba yaa ngi déglu information, ñu ngi naan la rien que électricité bi.
Subvention bi nga xam ne moom la état bi di jox Senelec, 170 milliards. Waxatuñu léegi njëkk yi nuñ koy subventionné. Lépp loo xam ne dafa yokk sur le marché international, énergie, carburant, kérosène ak li ne dañ koy subventionné. Bu demee ba si yàgg, état bi day toqi wa illa day diggee loo xam ne du ko mën a def. Loolu benn aspect la. Beneen bi mooy niveau fiscal. Il faut aussi ñu def ay incitation au niveau fiscal, waaye day ànd ak ay conditions. Parce que te loolu dinañ ci ñëw xëj na bu si kanamee tuuti. Média dafa am responsabilité, am rôle ci société bi. Ñii wàccoo ak responsabilité yooyu ak rôle yooyu, ñooñu rek la état war a dimbali, te ñooñu la war a mën a dimbali. Bu boobaa ñu am une presse professionnelle boo xam ne bu ko état jàppalee, ñëpp ne gongo, ñii de war nañ leen jàppale, parce que taxawaay bi ñu war a taxaw ci société bi, ñu ngi koy taxaw, ñu ngi koy fësal. Bu boobaa day justifier. Donc loolu aspect fiscal bi la, moom mooy régime fiscal spécial. Am na lu ñu def ci Covid bi, teggi ay impôts ki taxe ak yi nu mel. Mais il faut que ce soit plus permanent, plus pérenne. Mu am régime spécifique boo xam ne dañ koy wàññiwaat ba nga xam ne du diis ci ndoddu médias yi. Mu des nag mooy li ma junj sànq, li nga xam ne médias yi ñoo ko war a defal seen bopp. Ma jox la benn exemple. Xoolal ñi di dundee ci li médias yi di louer ay terrasse, ay pour teg seen i ay antenne, seen matériel haute fréquence, dem ci ay immeuble di louer. Wala bëgguma citer benn entreprise, waaye tey jii am na ay entreprise yoo xam ne dañoo am infrastructure ci dëkk bi yëpp, ay antennes yu kawe yoo xam ne fa la rajo yi di dem, télé yi di dem di fa louer. Te loolu tey am nañ Télédiffusion du Sénégal, xëj na dina hériter infrastructure bi nga xam ne moom lañ def ci TNT bi. Mais ci dëkk yi nga xam ne médias yi dañoo avancé ci côté boobu, nit ñi dañu xool nan la ñu mën a boolee seen doole, créer benn société boo xam ne médias yi ñoo koy bokk. Ne ñun dañu def société boo xam ne infrastructure haute fréquence rek lay def. Àll baa ngi ne yàmbalang, nuñ koy waxee. Bu ñu demee ñu xool benn site, def fa suñu local, def fa suñu gardien, def fa suñu antenne, ñu koy luwante suñu biir. Lépp luñ ciy fay, buñ ci amee bénéfice, ci ñun lay dellu. Centrale d'achat papier, loolu moo nekkoon logique bi. Am na yeneen i anam yoo xam ne mën nañ ko mutualiser pour wàññi suñu ay charges. Yooyu tamit il faut ñu xalaat ko.
Mu ngoog, baat baa ngi noonu, mutualisation, waaye dafa laaj ak yëgoo ak déggoo.
Dëgg la.
Métier beeg defin wi, souvent on parle d'assainissement. Jàmbat gi bari na ci lool. Est-ce que foog nga ni ak matuwaay yi ñu jël yëpp, nouveau code de la presse et cetera, carte de la presse, nangam nangam, est-ce que loolu dina jur ak tan?
Waaw, ala kulli xaal, lépp lu ñu def ci fànn boobu mënta niil, mënta doon neen. Ndaxte yéene baa ngi fi. Nit ñi depuis des années, waxuma la sax li ñu tàmbalee année 2007, 2008, 2009 ba 2010, moom mooy réflexion bi nga xam ne ñi ngi ko doon def, xool nan la ñu yeesalee cadre yi fi nekk yi, muy code de la presse, muy loi sur la publicité, ay statut journaliste, ay statut entreprise de presse, nan la ñu gën a rafetalee liggéey bi ak yi ni mel. Même avant ça, amorcé woon nañu réflexion bi. Donc am na njeexital. Njeexital bi mooy lan? Benn, am nañ code de la presse bu bees. Waaye dañoo nekk ci secteur boo xam ne nu muy évoluer dafa gaaw, ba tax na temps bi ñuy perdre diggante bi ñu amorcé réflexion bi ci début année 2000 yi ba tey 2017 bi ñuy adopté code de la presse bi, am na ay évolution technologique, am na ay évolution législative, évolution politique, géopolitique, géostratégique yoo xam ne presque texte bi caduc na. Donc il faut ñu nekk dans un processus dynamique, te loolu day laaj ñu continuer. Gis nga cadre yi amoon, ñu ciy réfléchir. Cadre yi nga xam ne foofu la journalistes yi ak législateurs yi ak exécutif bi ak ñeneen acteurs yëpp fi ñu daje. Cadre boobu il faut mu nekk cadre permanent boo xam ne nit ñi dañu continuer di ci réfléchir. Yeneen cadre yi exister, régulation, autorégulation, il faut tamit ñu ñoŋal liggéey bi. Bu ñuy def régulation, ñu def vraie régulation. Pas régulation au petit bonheur de la chance, à la tête du client, wala bu nit ñi yuuxoo rek régulation jóg. Bu kenn waxul dara ñu bàyyi dérive yi di continuer ba bés bu mu laalee kenn koo xam ne waru ko woon laal, lu mel ni kilifa diine yi, wala mu choqué opinion bi, ñu doog a jóg naan dañu réguler. Autorégulation bi ñu yokk ko, professionnaliser ko pour que mu nekk ñoo xam ne au-delà des journalistes, ñu am un renfort intellectuel, parce que Il faut pas occulter rôle bi nga xam ne média bi mu ngi koy jouer. Gis nga, ñun lu ñu gëm, gannaaw bi ñu gëmee Yàlla, gëm yeneen yu bëri ci diine, dañoo gëm yeneen yu mel ni démocratie, gëm ay droits de l'homme ak yi ni mel. Te démocratie ak droit de l'homme, droits humains ak yeneen yu mel noonu, média yi dañ ciy jouer rôle central. Munoo am démocratie te amoo média boo xam ne lu xew ci société bi, société politique bi notamment, li nit ñi di doxalee réew mi, ni ñu ko téyee, ni ñu gérer finance yi, il faut mu am média yoo xam ne dañuy jouer seen rôle de vigie, d'alerte, d'information. Tey jii ñu ne
Mais dafay fekk mu nekk média yu professionnel.
Aha kay.
Du doon média yu nu xiifal ba ñu loof. Bu ko defee voilà, ñu leen di joxe nenn ni. Voilà.
El Hadj Assane, yaa ngi laal foofu fii metti. Xam nga, dafa am benn sorte de conflit d'intérêt wala conflit ouvert bu am diggante les différents pouvoirs. Xam nga, dañoo ne dañoo am ñetti pouvoir yoo xam ne dañ ko institutionnaliser: exécutif, législatif ak judiciaire.
Judiciaire.
Ñu indi ñu ne quatrième pouvoir boo xam ne kenn institutionnalisé wu ko, waaye ñëpp nangu nañ ne pouvoir la, parce que dafa am influence bu mu am ci doxalinu société bi, rawatina ci doxalinu réew mi, muy quatrième pouvoir boobu. Waaye pouvoir yi, xam nga, dañoo am diirante mbagg. Boo jëlee exécutif ak judiciaire, mooy li ñuy wax li da ngay dégg ñu naan le président dafa noot judiciaire bi, muy dëgg wala mu bañ a doon, wala mu doon safaan bi, ñu ngi koy laam-laamee. Nga toog ba si yàgg ñu ne la président wala exécutif bi dafa noot wala dafa njett législatif bi. Noonu la amee tamit des rapports de force entre pouvoir yooyu ak quatrième pouvoir, sans compter yeneen pouvoir yi nga xam ne dañoo yëbb ci pouvoir bi nga xam ne mooy pouvoir média bi, muy pouvoir d'argent yi, les lobbies financiers, muy pouvoir religieux bi. Ñooñu ñëpp dañoo am njeexital ci média yi. Donc il faut ñu bàyyi xel que ni déjà c'est un pouvoir. Deuxièmement, ñu jàppale pouvoir boobu, bañ ko noot. Xam nga, da nga junj léegi léegi nii, amaana boo liiree en filigrane, moom mooy que ni da nga ne ñu bañ ko noot, parce que réalité bi moom mooy am na ñoo xam ne amuñu intérêt pouvoir presse boo xam ne dafa am doole.
Day moom boppam.
Parce que arrangé wu leen. Koo xam ne liggéeyam moom mooy informer nit ñi, parce que citoyen nag, balaa muy mot citoyen, am information vraie, information pertinente boo xam ne, xam nga, am xibaar du moo tax man bu ñu waxee taskat xibaar, c'est rare nga dégg man may décrire sama bopp comme taskat xibaar. Je préfère dire journaliste, bien que nasaraan la, français la, mais je préfère dire journaliste que naan taskatu xibaar. Xibaar dafa am ak rumeur ak yeneen. Du ñu ay colporteur de rumeur. Loolu soxlawuñ ko. Looloo indi jiixi jaaxa bi diggante média yi ak réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi dañu non seulement amplifier toute information. Nit ku ne yaa ngi yore sa téléphone, loo gis rek nga photo wala nga filmer wala nga def wax ci sa xalaat, def ko ci réseaux sociaux yi. Ñun bu ñu xëyee, lan la ñu def? Dañuy ñëw toog def benn réunion, xool li nga xam ne nit ñaa ngi koy wax wala li am, li ñuy laam-laamee, et cetera, ñu xool loolu yëpp.
Mais c'est toute la différence.
Lan moo ci am?
Booy segg segg, seetlu, recouper, yër yëraat.
Lan moo ci pertinent pour les citoyens ci seen dundin, seen dundin koom-koom? Tey jii, ban information le citoyen bi soxla, bu dee day jaay, bu dee day liggéey, bu dee day xëy, ba ci jaww ji? Tey jii boo jógee di joxe météo, lu tax météo kenn du ko joxe midi wala ay 14 heures, 15 heures, 16 heures? Xanaa ni dafa am benn phénomène météorologique boo xam ne kenn xaaru ko woon te dafa am urgence ñu joxe ko. Lu ko mooy suba bi la ñuy joxe. Loolu mooy nit ki yow balaa ngaa génn, nga xool jaww ji lu mu wax. Lan la laaj ci li ngay sol, lan la laaj ci li ngay doxee, ndax da ngay génnee parapluie wala doo génnee parapluie, et cetera.
L'information utile.
Information bi day utile déjà ci vie nit ki, rawatina nag ci citoyen bi, parce que citoyen moom mooy ki nga xam ne saa ba saa day tànn ñi koy jiite. Te balaa ngay mën a dem di voter, vote boo xam ne day am njëriñ ci réew mi, doon vote boo xam ne day am njëriñ ci yow, moom mooy nga xam par exemple ñi nga xam ne ñoom ñooy laaj sa baat, Lan mooy seen i ay programme, lan mooy seen mébét, ba ci lan mooy seen passé. Parce que tey jii bu nekkee ni man dama ñëw, ma ne dama bëgg ngeen woteel ma, ngeen fal ma, ma jiite leen ci anam yu gën a rafet, dinaa téye kopparu réew mi nu mu gënee. Bu nit ñi enquêté xam ne kat man mii ci sama biir àdduna, waxuma la juum naa benn yoon, parce que njuumte ak nit ñoo ànd. Waaye man dama dëkk ci ne luñ ma dénk ma nekk France jël ko yóbbu détourné. Loolu rôle média yi la.
Dëgg la.
Média yi ñoo war a def loolu. Donc il faut ñu dimbali média yi, ñu am média professionnel, bañ ko jaxase ak li nga xam ne mooy li ñuy gis léegi. Moom mooy di joxe ay xibaar yoo xam ne amalul nit ñi benn njëriñ. Ba pare nag rawatina doon safan, du doon dëgg. Ñun am nañ ñu ñu liggéeyee pour essayer xool nan la ñuy joxee information bi am njëriñ, et deuxièmement fexe nag ba buñ ko joxee, Yàlla bu mu doon loo xam ne dañuy ñëw après weddi ko.
Très bien. En quelques secondes, dernière laaj bi, Souleymane, ndax 9 heures jot na, mooy wàllu definu métier bi ci contexte bi ñu ne Sénégal. Surtout wàllu contexte politique bi. Dafa laaj courage dëgg ci journaliste bi mu def métier, mais vraiment en toute responsabilité et vraiment boole ci professionnalisme bu mat. Jamono yu warum buzz gi takarnaase. Bu fekkee nguur gi liggéey na lu baax, nga gis ko ak say bët yow. Mu doon ab nen, nga ne du ma ko wax parce que su ma ko waxee ñu ne saa waay am na lu ñu ko jox. Wala boo bëggee buzz nga ànd ak opposition bi, xeer wu rëy wu mu jël sànni, nga topp nga sànni le ko pour wutaw tur. Ci diggante bi, fan la ci nit ki journaliste bi war a taxawee ba nu xam ne kii au moins def na liggéeyam ni mu waree, bu tëddee sax nelaw?
El Hadj Assane, ngànnaayu journaliste moom mooy professionnalisme. Moom mooy ñun ñëpp am nañ fu ñu bokk. Bu dul ci waaso, mu ngi ci diine, bu dul ci diine, mu ngi ci tarixa wala ci ay association wala ci loo gëm, et cetera. Waaye bu dee da nga professionnel, loolu du feeñ, du fës ci liggéey bi ngay def bi. Beneen ngànnaay bi mooy jub. Tey jii bu nekkee ni boo jógee wax, boo ubbee sa gémmiñ am ku leen a xoolal li ngay wax, wala bul egg ci lii, wala ah bàyyi ma xel, wala am na nag man ak yow fu ñu jaar foo xam ne am na loo xam ne sañoo ko wax, et cetera. Yooyu yëpp c'est des débats importants et des comportements yoo xam ne il faut ñu jóg ci. Ci diggante ñaar yooyu, li ci nekk daal moom mooy professionnalisme, mooy rigueur morale.
Macha Allah.
Kenn ne kenn waxul ni ay saint lañ. Ñun ñëpp xëj na am na ay safaan yoo xam ne buñ ko lu ñu tee tuuti rek dinañ gis loo xam ne et cetera.
Du ñàkk ci doomu aadama bi.
Par rapport ak sa profession, lii tax journaliste indépendant professionnel un na formé wu, na xam liggéey bi, xam technique yi, xam am xam-xam, am éthique, am déontologie, am culture générale, am taxawaay ci liggéey bi.
Am na solo.
Loolu yëpp boo ko boolee nag, mu jox la journaliste boo xam ne mën naa gis Il va forcer le respect.
Il va forcer le respect ci gàttal. Waaw, loolu
Bu gisee nen ne nen a ngi te du ragal nit xëcc grand boubam ne ko noppil, wala ah kaay ma dee la yow, am na foo xam ne waroo faa egg.
Grand boubou bi nga tudd moom xam naa gaaral la jëm ci man, mais Souleymane, maa ngi lay ñaanal korité ak jàmm, ñu ngi ko dëgmal, xam nga supa.
Waaw.
Laaju tooñ bi balaa Oustaz Mor di installé wu rek, fan ngay aayee korité?
Waaw, loolu
xam nga nag ma ko wax ci couloir yi après.
Xam nga gars yi li ñuy wax da bu ñu bëggee protéger wu genre question yi da ça c'est ma vie privée, donc loolu laa lay tontu. Waaye bu ñu weesee loolu, man tamit maa ngi lay.
Oustaz ak ñeent, bul daw, Oustaz ak ñeent.
Maa ngi lay souhaiter korité jàmm.
Jërëjëf.
Di ko souhaiter Sénégal yëpp.
Mais ça a été un plaisir, Souleymane.
Plaisir partagé, El Hadj Assane.
Souleymane Niang, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Moom bu waxee ci métier bi warees na ko déglu, xale yi surtout, ndax macha Allah jaar-jaar gi ni ko Oustaz Donde daa waxee, ku la njëkk a reer moo lay war nu nuy reere. Waaw, léeg-léeg nag nga daal di def nit ab remarque, critique ko mu mer, surtout gune yi léegi, gune yi léegi, waxuma gune yi RFM de, mais gune yi léegi de façon générale dañuy xaw a supporter mal ay yedd ki ay remarque. Ca loolu nag ku amul lu ni mel sa àdduna du neex. Kooku mënoo fexe mu saka waane ba amooy modèle, amoo ñu la yar, amoo ñu la wan yoon wi, nga bëgg a gis yoon wi, à moins que nga doon ab jinne. Yaa Oustaz, maa ngi lay ziar.
Hadj Assane, maa ngi lay dalal ziar.
Di am mbégte ànd ak yow saa su ne. Xam nga comme télé bi daf laa nangu ah ci yoor yooru koor gi duñ la gis, ba ma la séenee rek ma ne ñu ngi dëgmal laylatul xadr di ko wër. Man nee naa gars yi nag Oustaz xam na bis bi, wala ñu jàpp la 28 bi rek.
Waaw, xam nga Hadj Assane, di nuyu Sénégalais yëpp nag. Hadj Assane, li nga wax léegi dafa am solo, mooy nit dafa war a xam pencam. Gis nga, wax mooy tabax. Mais wax mooy màbb. Surtout nag bu fekkee yaay wax ñëpp di la déglu.
Surtout.
Dañ ko war a sellal bu baax a baax. Di ko xool. Gis nga, métier bu nekk bu amee wax. Wax bàyyi defar mooy yàq.
Dëgg la. Sànq dafa mel na nga fekk suñu waxtaan ci rédaction bi ak les confrères, on parlait de àddina ak convention yi ni ñuy koy tëralee ci lu mu mën a doon, wàllu droit de l'homme, wàllu journalisme, defin weeg yooyu. Waaye buñ tënkee ci rëdd yu mag yi ñu juboo ci àddina, ku ne nag yaay dem am xelum boo demee sa dëkk nag nga dëppale kook sa réew. Ndax France na nuy doxalee ñoom, yaa ngi fàttaliku kilifa gu mag ba mu fi ñëwee di évoquer sujet yi góor jigéen, lu ko njiitu réew mi wax: ngóor jigéen mënul dox suñu réew, daganal gi munta ne ci sunu réew. Danoo am suñuy valeur, am suñu réalité. Boo amul intelligence boobu nag, bëgg koo def na ko tubaab bay defee wala na ko allemand bay defee wala arabe ba asaa yi, da ngay juum nag.
Xam nga, loolu mooy li nga xam ne am solo, mooy xam sa pénc. Gis nga, ko xamul sa pénc, même bu ñu la joxee micro nga yàq sa pénc.
Maa la ko wax.
Nit buy dem day xam pencam. Suñu penc dafa am lu mu laaj. Loo xam ne am na jig na tubaab yi te dugguñu, am na lu ñu jig te jugul tubaab yi.
Dëgg la.
Loolu da ci am solo, Seyda Hadj Assane.
Jafe-jafe bu rëy bi nag mooy bu njëkk dañ daan joxe micro, léegi nag ku ne da nga koy jëlal sa bopp internet gi, malheureusement, oustaz.
Waaw, musiba mi ngi foofu. Moo tax toujours du ku nekk ngay déglu. Gis nga, nopp dafa war a nopp nekk nopp garmi. Kaddu nekk kaddu garmi.
Macha Allah.
Kiy wax, Serigne Cheikh dafa mosoon wax mu ni wax dañ koy ëmb.
Dëgg la.
Comme ni ñuy ëmbee doom. Bu waree juddu, ñu yóbbu ko fi ñu ko war a gàttandoo. Gàttandoo ko mu juddu. Su juddoo, ñu encadré ko ba bu génnee am njariñ.
Macha Allah, loo xam ni sax bu xasee ba génn mënoo koo dabooti.
Dañ koy encadré balaa moo génn.
Mënoo duggaat ci kër gu ne nga ne lii laa bëggoon wax. Waaw, xamal la ngay wax rek. Oustaz, nees war a dundale màggal jëmmal guddik Laylatul Xadr?
Waaw Assane, guddi gu am solo la. Dafa bokk ci li Yàlla baaxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baaxe ko xeetu yonent bi. Assane, yonent bi dafa wax ne suñu dund lu mu yàgg-yàgg matul 80 at ñun xeetam. Mais Yàlla baaxe nu, may nu guddi goo xam ne équivalence su minimum 83 ans la.
Macha Allah.
Minimum. Tey jii pas boo fi gis mooy la am naa 80 ans, da nga naan kii maam la. Mais Yàlla may la loo xamante ni bii guddi gi yoo ñu nga jël guddi gi de. Fi mu timis ba fajar, déedéet. Mais li nga ciy def mu sell, lu mu tuuti tuuti mu sell rek. Sunu Borom may la loo xamante ni boo doon def 83 ans, doo am loolu. Te loolu lu yomb la de.
Mais paradoxe bi nag mooy ba pare ñun ñu am taayeeluk di ko wër ci benn. Alors que fukk yu mujj yi, fukk du dara boo ko méngalee ko at. Bu ma nee taayal ga nag maa ci jiitu ñëpp.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am foofu, Assane, lu ci am solo. Xam nga, yonent bi Yàlla xamal na ko lan mooy fan, ban bés mooy bésu Laylatul Xadar. Wax ko ko, mu génn di ñëw di ko wax si nit ñi. Tombeek ñaari saxaaba yuy xuloo, mu leen di defaree ba Yàlla génne ko ci xelam.
Rey nañ ñu de.
Ah, voilà le mot. Baat baa ngi noonu. Ndekete xuloo moo nu indil wër gi.
Musiba rek.
Léegi moo tax buñ doon bu ñu baalante woon, jéggalante rek, affaire bi yomb.
Dëgg la.
Kon donc léegi loolu mooy message bi. Rey gi ñu rey.
Mais Comme 10 fan bariwul daal, xam naa ne
Ba pare yonent bi dimbali ñu wax ni da ngeen koy seet ci impair yi.
Bis yu tool yi.
Bis yu tool yi. 21, 23, 25, 27, 29.
Déjà c'est moins de 10 jours encore.
Encore.
Moo tax ma ne kay ku jël 10 yëpp, guddi yëpp nga góorgóorlu ca.
Ba pare mbaaxaat gi nekkat fen, mbaaxaat gi nekkat fen mooy du guddi gi yépp lañ la wax. Parce que Mor Thiam mën na xalaat ne dama war a xëy dem fajar. Kon du ma mën a dundal guddi gi yëpp, naa ko faf bàyyi. Déedéet. Loo ci am lu mu tuuti tuuti, na yéene bu sell bi lal ko. Nga def ko, tudde ko jaamu Yàlla. La nga cay am la mu tuuti tuuti, nga def ko, tudde ko jaamu Yàlla.
Mais guddi gi rek lañ waxuñ waxtu nangam.
Waxuñu, déedéet, mais loo ci am rek. Mais nag guddi yëpp nag baax na, comme guddi ngeen di xëy yéen 4 heures du matin. Heure yooyu mooy heure yu baax yi.
Macha Allah, kon de boo demee jàpp nañ ko ñun.
Yéen macha Allah.
Oustaz, bëggoon naa ci histoire dellusi ci riñaanu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tukki bi, ndax nag moom dafa am lu kenn amul, invitation sunu Borom subhanahu wa taala.
Waaw, xam nga Yàlla daf ko tàmm na fa dem nag. Ba mu nekkee liir doog a ñëw ci àdduna la fa dem. Mais booba xamuloon fa mu jëm fan la. Dañ ko jël, dafa ni génn ci biiru yaayam rek, malaaka yi ne ko cas yóbbu ko. Wan ko fépp fu nga xamante ne ci trottoir am la. Asamaan, àjjana, safara ak suuf yépp ñu yóbbu ko. Wan ko fépp ba noppi nag ñu delloosi ko, jox ko yaayam. Mu nekk nag ba mu am ka ba mu toll ci at yu mu war a dem ci kaw. Sunu Boroom ne ko comme waa suuf nanguluñ la, kaay ma invité la. Invité ko fu kenn musul dem, kenn dootu fa dem te kenn dootu fa dem.
Nu mu demee? Ndax ñuy wax ne waaw, fas yu mu yéegoon jaar na Israël.
Waaw kay.
Ci jumaay Al-Aqsa.
Xam nga fas woowu, Yàlla ko préparé benn Monture la spéciale boo xamante ni bi jour boobu la am, jour boobu lañ ko gëj a gis.
Incha Allah.
Jour boobu vitesse bi muy daw tamit léeg la musul daw lu mel noonu. Parce que diggante fii ak asamaan ni mu soree, ñaata millions de kilomètres la. Moom fu bëtam tegu, tànkam tegu na fa. Yàlla def fa leneen lu yéeme si Alaaji Asan, mooy Yàlla wan na fa dekki, parce que yonent yi ko jiitu woon, Yàlla dekkal na leen.
Gis na leen ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp mu gis leen, yamul ci gis leen de. Dañ leen rangalee, ñu liqaamal ko, mu jiite leen ñaari rakka. Bàyyi leen ci suuf ne mi ngi dem ci kaw, sunu borom lonkaat leen ñoom yonent yi, yóbbu leen, installé leen premier asamaan, deuxième, troisième ba septième asamaan. Sa maam Seydi Hadji Malick neen bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuqin summa haruna Musa wal abi rahimi. Ku nekk mu fekk la ci benn place, nga gàttandu ko, defal ko haie d'honneur, tagg ko, mu jàll. Looloo indi mu jóge, mu dem ci sunu borom, sunu borom jox ko teraanga yim ko jox. Damay jëkkanteeg waxtu yi. Jox ko teraanga yim ko jox. Ba noppi mu dellu si fekkaat Moussa ci sixième asamaan. Moussa ne ko: maa la jiitu ci àdduna. Liñ la jox bëri na, demal Yàlla defal demande, Yàlla wàññeel la ko. Julli yooyu ma ko jox nag, dañ ciy jël yi benn bu nga xamante ni mën nañ ko def ñuy ñaari rakka rek. Ñu def ko ci guddi Laylatul xadar. Julli ñaari rakkaar yoo xam da nga koy yéene rek jaamu Yàlla. Loo ci tari baax na, mais na nekk ñaar, même bu nekk ñaar rakkaa la, nga yéene ko jaamu Yàlla. Ba noppi nga wax baat yi, Asan. Parce que Sayyidatu Aysa moo xam ne yonent bi ne ko: bu ma gisee Laylatul xadar, lu may wax? Mu ne ko: waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Cinq mots.
Macha Allah.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, mooy Yàlla da nga tàmm baalaate, bëgg a baalaate, baal ma.
Macha Allah. Oustaz, balaa ngay dem, curiosité journaliste, curiosité doomu aadama kese. Ku amoon xéewalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem ci sunu borom ñëwaat, surtout nga ay doon ab sénégalais, li nga koy njëkk a laaj mooy sunu borom nu mu mel.
Waaw, laaj nañ ko ko. Sayyidatuna Aïcha laaj na ko, mais boobu comme Sayyidatuna Aïcha elle a 8 ans, 9 ans, munu ko wax lu ëpp xelam. Mu ne ko leer laa gis. Pour couper ko court, parce que xale la. Mais Yàlla du ko ñuy misaal.
C'est indescriptible.
Ok.
Macha Allah.
Yàlla du ko ñuy misaal parce que mooy lépp. Big bi nga yor Yàlla la. Ci ku ko xam, parce que mën nga cee gis Yàlla. Micro bi mën nga ci gis Yàlla.
Dëgg la.
Mbub mi mën nga ci gis Yàlla, sa njaboot mën nga ci gis Yàlla, mais du ñuy wax ne dafa xees, dafa ñuul, dafa gàtt, dafa lii. Mais wane na ni dana dégg, dana gis, dana dégg, dana gis, dana maye, dana joxe, dana recevoir, dana nangam. Waaw, te wax nañu ne yonent bi muy jóge fii di dem ci kaw, daje naag ñu jóge foofu di ñëw fii di ko seet.
Kenn du moom. Li ma ci jaaxal, bari nay soppe lool Sénégal ak ci àddina yëpp. Koo wax mu ne soppeem la, waaye nañ ko topp nag ci yiw ga, ci wax ju rafet ja. Daawul saaga, du xaste de.
Mukk, du saaga, du xaste.
Vraiment.
Am na benn bis benn nit ñëw, yonent bi nuyoo ko nuyoo boo xam ne li muy tekki ci seen làkk mooy yàlla na nga dee. Loolu lay tekki, yàlla na nga dee. Mu ne ko ak yow itam. Maanaam mu ne ko assaamu assaamu alayka. Waxul assalaamu de, dafa assaamu assaamu alayka. Yonent bi ne ko wa alayka. Baat boobu rek ñu ngi ci jàngale tegginu waxin.
Teggin, teggin.
Au lieu nga naan ko yow tamit sa nangam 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 nangam, mais daf ne ko ak yow rek.
Très bien.
Aysa bëgg a xataraay, mu ne ko déglu, tontu naa ko rek. Kon nag mu lépp daal fa la dellu. Kooku moom mooy modèle bi, moom la Yàlla jël sëmpal ñu ko ci penc mi.
Wax jàngu modèle.
Mooy modèle bi.
Jërëjëf Thiam. Yàlla Yàlla fay la taxawaay gi.
Amiin, ñu bokk.
Oustaz Mor Thiam, ñu koy gërëm bu baax di ko Ah waaw, moom yow kay comme d'habitude quoi.
Mais c'est pas gratuit.
Xam nga moom souvent oustaz buy dóoree nag moom, defoon naa ni xaaj Ndiaga Seck rek laa ci am ci kër gi, waaye defoon naa ni oustaz Mor.
Sama téléphone bi dem ba léegi sonewul message sa yaa ma ko tàmm.
Incha Allah, xam nga ñaan yi ngay ñaan mooy indi mbir yi. Macha Allah Thiam, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay gi ak desk religieux bu RFM yëpp. Kulim Juma, oustaz Ndiaga maa ngi koy wax léegi, oustaz Moustapha, Sëñ Touré, oustaz Ba, ñu koy ziar bu baax, sama xarit, sama soppe Ablaye, ñoom Cissé ñi ñëw jàpp ci liggéey bi, soxna si Dia ci Ramadan bi. Wax dëgg Yàlla kenn amul seen ak pay. Yàlla na Yàlla fay leen ci noone ngeen di ubbee xelu doomu aadama yi ñi bëgg a xam ca bëgg a baax. RFM 9h13, ñu ngi jégalu waxtu bi moom, xam naa ni sartaagal nañu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal.